Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom.
Matar Diop Subatel rek moo la jox xar ren ci Tabaski bi.
Su ma paree ci Matar Diop Subatel ak Jaasu Sare, bu ma ko rombee damay dem si ki nga xam ne mooy Wally Seck.
Mariasine.
Waaw, ndax li may wax toujours rek, Tabaski xar ak xaalis la. Bu la kii joxee xar, kii jox la xaalis, jox na la xar, ndax ki la jox njëgu xar, xar la. Te moo ma woowal boppam, muy sama rak, magam moomi di suma xarit, ndax man du ma waxal kenn lu dul dëgg. Wally Seck moo ma woo naa bool naa la ak Kiné, ma ne ko def nga dégâts. Kiné Diouf yaayam, ndax sama ennemi la Kiné ma. Waaye nag changé naa camp, du changé camp am na. Kiné Kiné sama noonu la woon moom gaa moom Kiné man moom musuñu neexoo, mais instant bi dama changé waat camp.
Changé camp.
Ci moomi laa nekkoon, mais man boo leen ma gisatee ma toog di gërëm moomi, woowee leen ma Pinado moom Seck. Kiné dafa baax. Gis nga sa camp bi ni ma ko changé, Kiné Diouf a gën ñëpp, Kiné moo baax. Donc Wally Seck loolu dama ko doon kelende, dama xam nga dama xuloo woon ak Kiné def ko ci internet bi. Sañ naa su ma juboo waatee Kiné xuloo ak moomi def ko ci internet bi tëddu léegi.
Sa xuloo wóoru.
Maa xuloo woon ak Kiné boo ko ci internet bi, maa juboo Kiné te bëgg ko lool. Te Kiné nag bu nañ fair play, xam nga moom xamul yi su ma ko xëy daf may attaqué waat. Kiné maa la woo léegi ci jàmm, bëgg la sama bopp. Kiné Diouf jaaga, yaa baax, yaa gën, yaa jongoma. Kiné yaa rafet, doo moroomu xale yow. Waa kay, te nii laa ko waxee woon ni moom i doo moroomu ay meer. Donc maa ngi koy nuyu de passage bu baax, Maria Sina, mu nekk nit ku baax, mu def moom tam geste bu rafet boo xam ne li mu def, li ko yaayam waxe rek yombul. Xolay def nit am na xaalis te amul xol bi, du dëgg. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax ci loolu mu def ak yaayam mi mu ko jox, moo yor xolu séddale ko. Kiné Diouf ko doon dugal ñëpp ci seen numéro yi. Kon jaaraama Kiné Diouf, jaaraama Wally Seck. Waaye moom mi sama xarit bi kenn du moom nag. Kiné ma doon aaral nii rek di la kelende nii ba xaalis ba duggee nga ca pare woon. Ok.
Pendo, dafa am loo xamante ne mënuma ñëw ba fii te di jóge fi te duma la ko laaj, malgré que monsieur nekk fi, mais ku xam Pendo xam ko ci toppatoo, ku xam Pendo xam ko ci leçon de morale bi nga xamante ne mooy hygiène, da nga koy faral di ko joxe. Ah, jeeg ji nga xamante ne tey ñi ngi seen kër jour de la Tabaski, xale yu góor yi bëgg nañ loo xamante ni tey bu ñu ñëwee fekk ko fa, même bu ñu amul envie lekk sax dañuy lekk. Tey loolu lan la?
Xanaa moom lekk day rafet.
Hygiène bi.
Lekk day rafet, waaw. Hygiène de vie nit daf koy am. Boo amul hygiène, Fatou Mbaye, dama lay wax, boo xoolee sama yaram wi xam ni sangu baaba njéeme bi daa daan defaat naa ko de. Fatou Mbaye, hygiène ci nit lay nekk. Limon bii nii ngay gis nii, dafa am ay jigéen yoo xam ne dañu am benn xeet, ñu baal ma, doo ko xam, mais nit yi dañ koy xam, comprendre nga? Donc ku nekk del toog di def ni sa pokotaan, di ko wat karaw yi ba mu set, ci def limon.
Ak tàngaay bi.
Tàngaay bi surtout que bu fekkee da nga nit ku ñuul nga nag, xanaa xamoo bu fekkee da nga am yenn odeur yi, soo nekkee nit ku ñuul lay gën a gaaw a feeñ. Tilim bu nekkee ci nit ku ñuul ak a gaaw a feeñ. Donc loolu nañ ciy bàyyi waale xel. Voilà, di am ay pokotaan yu ñàq, da ngay wut stick déo yi. Am na yoo xam ne boo wotee sa karaw pokotaan, boo ko si defee, wala nga jël poudre talc nga def ko ci. Waaw, te ba pare di sangu. Fatou Mbaye, waxoon naa ko fi, si yow yaa jëloon gant ba may la gant du amu fi, njàmpeeg saabu la. Waaw, nañ ko ciy boole waale.
Parce que xale yu góor yi bëgg nañ tey, bëgg nañ loo xamante ni macha Allah da leen di indi, da leen, waaw.
Am na ñoo xam ne man amoon naa xarit boo xam ne bu ñëwee sama kër day jël yërëm dénkaane ko, da koy wax, daf may wax dugalal ma ko ci biir armoire bi, parce que bu fi yàggee tuddee xeeñ cuuraay. Donc set moo ko jiitu d'abord. Gis nga yii nii wane nii yëpp ci àdduna bi nii, ay neex-neex ak ay di safal la ak ay yooyu important.
Moo ay safal ak
Non, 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 man gëw ma yooyu, parce que boo gisee yooyu day indi ay cancer de l'utérus ak ay yooyu. Ñu koy jaay, ñu baal ma, contre ma li ngeen di jaay, mais da ngeen koy waxee ci ban anam lañ koy defee, parce que des fois da ngay fekk nit koo xam ne setoo ba pare nga bëgg a utiliser yooyu. Yooyu amul sens. Set a ko gën, set moo gën yooyu noonu yëpp. Waxuma nag bu ko kenn jënd ko mu neex nga dem jënd, loolu yow la, mais man de ma part personnel utiliser wu ma yooyu, bokkuma sax ci game boobu. Man sangu ba set laa gëm.
Toppatoo sa monsieur.
Waaw, sangu ba set, waa toppatoo sa jëkkër, fu mu romb foofa xel lu neex, foofu loolu dafa neex.
Mais Pendo, wujjee nan nga ko jëlee yow? Dafa mel ni wujjee da nga relax rek, relax, méttiwul, méttiwul.
Non, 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 man wujjee relax laa ko jëlee, ndax ki may wujjeel sama rakk la, ki may wujjeel sama rakk la.
Am na ñoo xam dañuy wujjee, mais dañuy yenn wujjee xiiroo ŋaayoo.
Looy xiiroo ŋaayoo? Lu xew? Xanaa du kenn ki lañ bokk. Am na nooy xiiroowee ak nooy ŋaayoowee, da ngay perte lépp. Wujje du xaalis, wujje du xel, wujje c'est dans la tête. Nit rafet na ba mel nu ko neex te mënu wujje, nit ñaaw na te mënu wujje. Wujje du dara, yéen ñaar yéen a bokk jëkkër. Donc kii ngeen di am, nu mu tudd, complicité ngeen di am pour dimbali seen jëkkër. Soo leen wujjewee dafay metti.
Am na ñoo xam tey jour Tabaski bi seen kër yi mën na bañ a neex, parce que dañuy jël wujje bi trop, jiital ko ci jour de la Tabaski bi. Tey kii sol lii wala nga ni xaaral ma ñëw defante ngoon geeg yooyu, est-ce que yooyu am na solo?
Ko de man de wax dëgg Yàlla, bu dee man la rek, de ma part personnel, man bu ma solee yére sax, site internet bee tax ma sol ko. Site internet yi ñëw di la seet si moo tax ma sol yére. Mais bu dee man kese la, robe laay dem soli, dem toogi ne la, parce que awma ku ma ko xool, ku ma koy wan. Diouf Racine nekk fi yow it, bu fi nekkoon ba léegi maa ngi simee ko nag. Bu fi nekkoon nag man de ma daa def nag, du ma wujje wu ma, mais damay simee ko, mais lu ma sol daba da koy sol, du dëgg. Ñu jaagar jaagar waa di defar ay jus yi, léeg-léeg man ko daba joxal papa lii mu naan wala lii wala lii, xam nga. Léeg-léeg daba ne ma Penda joxal lii wala lii wala loolu laa namoon quoi. Mais nag Yàlla ak dogalam, jaam jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, noonu la woon, mais noonu laa ko bëggee woon.
Lan ngay wax ñiy wujje?
Ñiy wujje ñu come on down. Wujje du dara, c'est dans la tête. Wujje c'est dans la tête, du rëy, du am xaalis, du dara. Koo ëpp doole nag bu ko ko wan. Man loolu laay ragal, may ragal, parce que léeg-léeg ma gis man mii sama bopp ci TikTok bi kuy wujje jour Tabaski nga takk or yi nga amoon yëpp, baaxul. Ki ngay wujjel bu fekkee yaa ko ëpp doole, da nga koy yërëm, du defante. Affaire bi nekkul foofu, du dëgg. Bu doon ku nekk koo ëpp, ku mu ëpp sa morom doole wan ko ko, am na yow moom di wujjee kooku di ko wan doole, am na foo xam ne boo fa taxawee doo feeñ. Comprendre nga? Man dama bëgg ñu jël wujje teg ko mu si suuf, mu come on down. Comprendre nga? Jaru ko, ndax Fatou Mbaye léeg-léeg nga wujjee koo xam ne moo la ëpp doole. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg nga wujjee.
Mais Pendo, pour yow, man bu ma doon wujjee ku ma ëpp doole, nan laay def? Damay dem takk la xarit.
Waaw, come on, kii reste digne. Man de bu doon mën noonu laay def. Ku ci wujjee ku la ëpp doole, yaa ko tey, dalay duma daan la. Boo defanteeg moom, boo xeexee mu dóor la, nga bëre mu daan la. Et Fatou Mbaye, bu dee man la, kaay ma xam damay come on down. Mais man mii de, bu doon man la, yow système bi nga jël nii, bu doon man la bi laa jël de.
Dama lay dem takk xarit, def la yaay, def la xarit, bu dee sama yaa ma waaw.
Dafa amul sax, xoolal dara lu si nekk, xamul lu si nekk ay ñaari fan, loolu kese la. Mais amul différence, jigéen nga man may jigéen, lan la Fatou Mbaye, lan moo xew? Mais nag nit ñi léegi da ngay gis ko ëpp doole di newal doole wu jëm wut sa gang ñu di la waxal, ngay nekk si statut bi di dugal. Man gis na leen ma gis kuy wujje koo xam day dugal yu ñàkk fayda yoo xam ne ay retaan daf may jàpp sax, damay wax ni kii amul maanaa. Wujje du si internet, wujje du si defante, du si yooyu noonu yëpp. Wujje xam nga lan la? Di waxtaan ak moom, di kaf ak moom, di retaan ak moom, comme sama jére jére boobu noonu dafa sekk.
Pendo, ñi gis ni daaw maire yi nga xamante ni ñoo nekkoon fii ci gox bi dañ fi jógee, ñeneen ñoo fi ñëw. Ñi gis ni Marième Faye Sall doon na joxe ay dons, mais dons yi dafa demee côté, dafa jox ñii, joxul ñii.
Waaw, loolu moom dëgg la. Marème Faye Sall, mère de la nation lañ koy woowee, non, mooy yaayu sénégalais yi. Waaw, jox na, am na artistes yu mu may nag, am na artistes yu mu may, waaye man lawul ba téq ma. Man dëgg-dëgg Yàllaa bëgg dëgg, dama ne Marème may na ma te mayu ma. Daaw Abdoulaye Diouf Sarr may na ma xaar, ndax nit ku baax la. Ren moom rek laa jooy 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 ci Tabaski bi, ndax maire la woon, maire bu baax, maire bu doon teg daral di may néew di doole yi. Abdoulaye Diouf Sarr nit ñi yëg nañ ko bu baax a baax. Waaye Marème Faye Sall moom mayam bii, non, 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 xaw ma ndax liste biñ ko jox a baaxul, xaw ma, waaye man dama koo way nuyu ko boobaak tey, waaye dégguma ko. Marème Faye Sall dégguma ko ba léegi nii. May toog gis naa nag ñu may, ndax toog naa sax nit mu may ko, waaye man mayu ma. Te man nag du ma waxal kenn lu dul dëgg, du dëgg. Xëy na daal lawagul ba téq ma, waaye def katu lu baax li tey xale te bëggul ku dul Macky Sall, bëggul ku dul président de la République, bëggul ku dul Marième Faye Sall. Moom jot naa ko, mayuma man de, damay wax te Yàlla rek tax. Mais Khalifa Ababacar Sy xam na ne li mu séddale kenn xamul nu mu toll ci ay millions, muy Thérèse Coumba Faye. Loolu ñeme naa koo wax, mi toj na Fatick ba mokk, toj na jaari yeex. Loolu ñeme naa koo wax. Thérèse Coumba Faye Moom laa doon wax ne ko tuuti bu doon tere ay liiru jaan du boom. Tabaski bi Alaaji Malick rek laa gëm, du fukki dërëm bu ma may, waaye daf koo def man ma gis ko, mu def ko man ma yëg ko, muy Thérèse Kumba Fay borom jaare yeex. Maa ko wax loolu moom, maa ko wax. Marème Faye Sall nag gisuma mayam, gisuma daraam, mayuma de, mayuma. Nit ñaa ngi ma koy wax, mais mayuma de, dama ko way rek waaye mayuma.
Jafandul